Ñu egsi ak yéen ci wàllu sport, dalal Ibou Diouf. Bisimila Ibou.
Jërëjëf El Hadji Assane, dañu koy doore rek lu aju ci Jeux olympiques 2012 yi war a am fële ca Londres ca Angleterre. Kii di Hortense Diédhiou di champion d'Afrique bu judo nag moo war a yor raaya bu délégation bu Sénégal. Mu doon rek ki gën a fës ci athlète yi ñu tànnoon rek ngir ñu mën a yor raaya boobu. Mu bokk itam ci ñi gën a am chance ngir am médaille ci Jeux olympiques yooyu. Ci fàttali nag, kii di njiitu réew mi dina jebal raaya bi alxames bi ju ñëw fële ca Palais de la République. Dañu desandi rek ci Jeux olympiques yooyu, wax ne mu ngi wéy di équipe nationale bu Sénégal nag mu ngi wéy di wane rek xar kanam bu rafet. Gone Aliou Cissé ak Karim Sega Diouf nag, gannaaw ba ñu daanee équipe bi di Espagne 2 bal ci dara, ñu ngi wéyal seen wàjjandiku rek. Tase nañu ba démb sax ak équipe Suisse bale fa sa dëkkam, daan ko 1 bal rek ci benn ci dara. Moussa Konaté sax moo dugal bal bi gannaaw ba ñu footballé rek 5 minute. Juróom ci fan yi di ñëw nag dinañ amalaat beneen ndaje, amal ko rek ak équipe bi di Corée du Sud. Ñu wax rek ci organisation Coupe d'Afrique 2019, réew Sénégal amoon yéen rek organiser ko ak waa Gambie. Naka noonu nag réew Yaya Jammeh nañu rafetlu xalaat bi ni mel, donte sax kii di seen ministre des sports Aliou Jammeh xamle na ne boobu tey nag jotaguñu benn bataaxal buy xamle ne yéene équipe réew Sénégal laay wax sax ngir ñu mën a amal loo rek. Ci loolu dañ koy déglu rek ci micro ki nga xamante ne mooy Pape Abdoulaye Der.
Seen proposal bi lu nga ñu wax fii léegi nii about Gambie ak Sénégal boole def African Cup Africa bi, Coupe d'Afrique bi, ma ne xalaat bu baax la. Luñ mun a def mooy ne waxtaan bi, discussion bi, mun nañ ko continuer. Seen suma naataango bi in Sénégal, the minister of sports, dama ko déggal si kayit yi gars yi ko wax, dégg naa nañ ko wax fii moom suñu munee officially.
Officially ko daal.
Waaw, correct. Soo leen ko waxee loolu, ñun we have nañ ko xool, nañ ko seet, nañ ko seet, nañu binda xalaat lu mu xam, lu mu am, nañu ko wax, and then we said how we can share ideas on it. So boobu xalaat bu baax la, boobu xalaat bu baax la. And I think lu ma doon wax tamit mooy ne yéen seen little efforts yu ngeen di def nii, boobu mun naa lead into that, ah, mun naa lead, mun naa jur loolu. Exactly, mun naa jur loolu. So wax leen ma ko loolu.
Jërëjëf Pape Abdoulaye Der. Dañuy wéyandi rek ci football, wax ci tournoi bu international kii nga xamante ne Ibrahima Touré di international sénégalais moo ko doon amal fële ca Thiès. Gannaaw loolu nag équipe bi di Kawsara moo daan ci tiro bi équipe foyer des jeunes bu Médina ci tiro bi. Naka noonu nag ki nga xamante ne mooy Ibrahima Touré rek amal na fa, baaxee na équipe yi bokkoon ci tournoi bi yëpp ay mayo. Loolee ngir delloo njukkal rek équipe yëpp yu mu jaar, gën leen firndeel ne moom mu ngi taxaw rek ngir jàppale leen ñu gën a wone seen xarañ ci wàllu football. Dañu déglu ñu amaloon tournoi bi la ci micro Cheikh Sadibou Diarra.
Équipe ñoo ci bokk pour le moment mooy équipe yi nga xam ni mooy zone bi mu dëkk, ñi ko gën a jege. Quatre équipe bu nawetaan yooyu ko gën a jege mooy équipe am ak yeneen équipe yi nga xam ni jege nañ ñu, mooy quatre équipes yi ñu gën a jege, ñu def ko tournoi quatre grands. Léegi nag dañu bëgg incha Allah fii ak déwén ñu mën ko yaatal ba ñëpp xaj ci daal. Ibrahima à peu près jox nañu à peu près 2 millions, puisque tamit organisation bi yombul woon, mais tamit comme première édition la, dama ni ko woon sax jaru ko, lu mu loo ñu jox lu mu gën a ndaw moo gën, puisque lu ndaw la ñu bëgg a def comme ça muy màgg. Mais gis nga ni mu toll nii, vraiment Yàlla def na vraiment affaire bi ñun seen li ñu séntu woon vraiment du woon lii. Fierté ak mbégte bu rëy, ndax dafa neex nit jël doomam dénk la ko nga ànd ak moom ba mu réussir.
Léegi nag El Hadji Assane, ngir jeexal rek dañuy wax ci li nga xamante ne mooy transfert yi. Léegi nag mën nañ ne sax leer na, kii di Zlatan Ibrahimovic di doomu Suède bi doon football rek fële ca Milan AC. Léegi nag firndeel nañ ne dina dem fële ca Paris Saint-Germain ci réew France ngir football fa. Moom nag xaatim na contrat bu 3 fan ci lu toll rek ci 20 millions d'euros, ah, muy ñaareelu contrat bi gën a rëy rek foofe ca réew France. Ñu jeexale ko nag itam ak mouvement du Kader Mangane bi. Moom nag day dem fële ca Arabie Saoudite, foofe ci benn club bu ñuy wax Al Hilal. Lu ñu fàttali rek ne Kader Mangane mu ngi woon contrat ak équipe bu ren fële ca France.
Di fàttale ni itam Kader Mangane nekkoon na fi capitaine équipe nationale. El Hadji Assane.
Jokko njol Ibrahima.
Jokko njal.
Jërëjëf Ibrahima Diouf la woon mbokk yi ak ñun ci wàllu sport, moo tëj xibaar.